Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, naa ngi nuyu ñëpp ci ziar ñëpp. Ñoo ñëwoon rek pour mën a bëgg a leeral, andi benn leeral bu sow ci li nga xamante ni benn mbokk yi sufiyanke yi bëggoon a leeral jàmm wékk ko ci ab xadis bi wax ni Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa yéntuwaat boppam ren jàtt yéntuwaat boppam. Loolu mooy jàmm comme Yonent bi def la. Waaw, léegi dañ teewlu mbokk bi, bu ko defee ñëw après jàngat xadis.
Yonent bi alayhi salaam moo njëkk gàmm. Duñ wax sax naan daan na woor bis, déedéet. Yonent bi alayhi salaam ci jëmmam, li ñu tuddee gàmm mooy lan? Jàpp benn bis boo xam ni da ngay rende ay gàtt, def ci ay xéewal, jubli ci sant suñu borom bi tabaraka taala ci ak juddu, ci ak gëne àddina. Gëne àddina kan? Yonent bi alayhi salaam. Yonent bi alayhi salaam ci jëmmam jël na ab gàtt tër ko ngir màggalee ko bisam, sante ko suñu borom bi tabaraka taala. Te loolu mooy ngénte gim ngénte waat boppam. Loolu moo wax nag du borom xam-xam ñoo ko wax, xadis bu wér la. Xadis bi muy xadis Anas ibn Malik, di xadis bu wér nag.
Waaw, macha Allah, mbokk yi, comme mu ko déggee, mbokk mi, comme noonu ko waxee noonu, xadis boobu muy wax nag moom bi yëpp, xadis boobu muy wax nag moo ngi nii ñu ci xadis bi. Boo demee ci al majmu sharh muhaddab bu Imaam Nawawi ci kitaab Hajj, ci kër nga xam ne moom mooy téere gën na ko ci lépp lu jëm ci aj, ci buntu bi nga xam ne baabul aqiiqa, ak ci buntu bi nga xamante ne mooy buntu ngénte, jëm ci ngénte. Bu doon buntu nag bu yaatu yaatu xam ne dina lu bare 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 ci ngénte la sax, nit mën na ngénte boppam bu ne ba mag fekk defal ko. Loolu nag moo ñu intéressé. Li ñu intéressé mooy waxam ji, mooy mbokk mi wax ni boo demee nag mu ngi ci comme ci tome 8 bi comme nit bi ci moo taba bi moo yore nii, taba bi nga xamante ne mooy taba bi nga xam ne moo nekk ci al Muniriya, page bii nii 431, comme nit bi lan la fa xadis bi wax ak lan la Imam Nawawi wax ci xadis ak yeneen i borom xam-xam. Ba ma ci xadis bi, Imam Nawawi dafa ne: wa amma alxadis alladi dakarahu fi haqqi nabii sallallahu alayhi wa sallam an nafsihi wa rawahu al-Bayhaqi bi isnaadihi an Abdillahi ibn Muharrar. Donc tuut fii nañ ko jàpp parce que mbir yi ci moom ñii na an Qatada an Anas anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam aqa an nafsihi ba'da nubuwwati. Xool leen mag ma ca Imam Nawawi teg ak al-Bayhaqi nee na: wa hada xadithun baatilun. Imam Nawawi nee na xadis bi xadis bu baatil la, xadis bu baaxul la, bu foo la. Qaala al-Bayhaqi huwa xadithun munkarun. Xadis bi xadis munkar la boo xamante ni jën bu baaxul. Donc xadis bi lan lay wax? Mooy xadis bi ne fii mu wax xadis bi nga xamante ne dañ koo dippee ci ngénte Yonent alayhi salaam, ngénte waat boppam. Donc rebkat ngénte boppam ba mu jotee nubuwa bi, mooy fii nii anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam an nafsihi ba'da nubuwa, ngénte waat boppam bu jotee nubuwa. Nee na hadis bi nga xamante ni ki ci nekk mooy Abdullah ibn Muharram bi, jëlee ko ci soit ci Qatada wala mu jëlee ko ci Anas. Hadis bi al-Bayhaqi nee na la wa hadisun munkar. Léegi nag li tax nañu xool Abdullah ibn Muharram bi lan lañu wax ci moom. Donc Nawawi di continuer la: rawahu al-Bayhaqi bi isnaadihi an Abdil Razzaq qaala innama taraku Abdullahi ibn Muharram bi sababi hada al-hadith. Dana ab Bayhaqi mi ci boppam ci ab càlla la goo xamante ni jëlee na ko ci Abdullah ci Abdul Razzaq, jëlee na ko ci Abdul Razzaq, wax na ni kii di kan Abdullah ibn Muharram mi dañ ko mujj a baax. Borom xam-xamu xadis yi dañ ko mujj a baax ci lan? Ci sàmm ba xadis bii, ndax xadis bii mu andi nii ne Yonent bi alayhi salaatu salaam fi xadis bii sax tax na moom mi ba ko. Kon xadis bi déjà problème la ci borom xam-xam yi, mboolum borom xam-xam yi, xadis bi problème la parce que ñoom xadis bi moo tax ñu ba waaj, ñu bàyyi waaj di Abdullah ibn Muharram te kenn jëlatul ci moom xadis. Xadis bi tax na ñu ba ko. Bayhaqi di continuer i xanaa di continuer la: qaala al-Bayhaqi wa qad ruwiya hada al-hadiith fi wajhin aaxar An Qatada wa min wajhi axar an Anas wa laysa bi shay'in fa huwa hadithun batilun wa Abdullah ibn Muharrar da'ifun muttafaqun ala da'fihi qala al-huffaadu huwa matrukun wa même kii di continuer ak Bayhaqi nee na xadis bi ci boppam ñëw na ci yeneen anama, jóge ci kan? Jóge ci Qataada war a ma jóge ci Anas, waaye loolu du ci dara. Laysa bi shay, loolu du ci dara. Fa huwa xadithun baatil. Lenn rek moo am mooy ne xadis baatil, xadis foo xadis la, baaxul. Ndax lan? Ndax te tamit mun te la seen wa Abdullahi ibn Muharram nii ci boppam daifun la Muharram mi faible, dafa faible, te faiblesse am boobu muttafaqun ala da'fihi, te faiblesse am boobu dañ cee dëppu ko xam-xam xadis dañ cee dëppu. Te yemuñu sax ne qaala al xuffaadu, qaala al xuffaadu wa matrukun. Nee na même ñi nga xamante ni mooy borom xam xadis yi, mokkalkat yi, borom xam xadis yi, ñoom dañ koo baax. Kon Abdullah ibn Muharram yi ku ñu bana ku ñu jël ay xadisam. Donc kenn du tabax ab jaamu Yàlla ci xadis wérul wala ci beneen déggin bu wér. Donc comme ñoo ko léegi la te ñu xam ne Abdullah ibn Muharram yi du An-Nawawi mi ak Bayhaqi rek ñoo wax ci moom. Ñeneen borom xam-xam wax nañ ci moom, Buxaari wax na ci moom, te Imam Ahmad tam wax na ci xadis bi, waaye boo muy wax ci Abdullah ibn Muharram bi moom dafa wax ci xadis bi sax, te xadis bi moo tax ñu bokk. Donc moo bi noonu kon.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Mbokki leeral pas-pasu adiya salafiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Ndéggit loolu yi nga xam ne mi ngi toll ci 8 minutes 53 secondes, kenn ci ñi askanale seen bopp ahlu sunnati wal jamaa, kenn ci adiya salafiya ñay woote woo ak salafiya, moo ma ci tontu ci vidéo bi nga xam ne dama ko wala boog émission bi ma defoon ak Ibra Faty ci As-Samadiyya TV, doon ci leeral ay tomb ba àgg ci point bi nga xam ne dañuy wax ne Yonent bi alayhi salaam dafa moo njëkk a gàmm. Nee na xadis bi lay leeral ci ne xadis bi du xadis bu wér. Lu bari nag daal ciy feeñ. Lam ca feeñal mooy ñàkk a xam ilmul xadis, te mooy li leen dal lu baree bari. Dégg naa ci ndégg lu xoromo xoromo nag moom, ndax nee na genn kenn du tabax ak jaamu Yàlla ci xadis bu daif. Moom daa fàtte ne ñoom seen pas-pas yi ñu fas ci sun borom bi azza wa jalla lu ci bëri ci xadis bu daif lañ ko fas. Keroog ba Ibnul Qayyim di wax ne sun borom bi tabaraka taala wàcc suuf si di wëreelu, daa fàtte ne Ibnul Qayyim ba mu koy wax da koo tabax ci xadis boo xam ne waxuma la daif waaye mawdu la. Boo demee ci la ñuy fas ci sun borom bi tabaraka taala ci ay ndëggu, nga koy fekk ci al azama li abi cheikh la ci nekk ci ahadis yoo xam ne waxuma la daif waaye mawdu la carrément, mooy xadis yoo xam ne dañ koo créé, dañ koo fabriqué, kenn xamul nu mu toll. Loolu day tekki ne moom daa xamul daal lim tënku rek koo xamul daal. La ca des mooy feeñ na ci, feeñal na ci boppam ci ne moom mi ci jëmmam xaati bu lay la, ndax ndekete moom du caagi ne daa dem borom xam-xam yi li ñu wax ci xadis bi yëpp daa di càmbar turuq yëpp, ndax ab li daa bokk ci li leen gën a réeral lu bëree bëri mooy fekk ab xadis nga jël ci benn yoon bàyyi yoon yi ci des. Ab xadis mën naa jaar ci ay yoon yu bëri, mën naa jaar ci ñetti yoon ba ñeent comme ni ko yàgg a leerale. Am ci yoon woo xam ne dafa daif, wala am ci ñetti yoon yoo xam ne boo jël dafa daif, waaye am ci beneen yoon wér woo xam ne yoon woowu bu wéree yeneen yoon yi daif yi buñ ko xoolee càmbar ko daif gi bu fekkee daa nekk daifu muxtamal, maanaam faible goo xam ne faible guñ mën a supporter la, boo ko defee day mujj nekk ay shawahid, wala day bugg ci li ñu tuddee baabul i'tibaar mutaabaat wa shawahid. Waaye ñàkk a xam ilmul xadis ak réere giñ ko réere te jekk lool ci xam ko, ak a ñoo jekk lool ci xam ko, ak a ñu cee jekk, ndax ñoom ñoo ko woote woo, ñoom ñoo talabus fànn goog yi ànd ak it noonu lañ ko réeree, nañ ko réeree dafa ëpp sax. Loolu nag daa feeñ ci jëmm ji nii. Li ko waral nag mooy au lieu que mu dem ci téere ya ak masaadir yi nga xam ne xadis bi rot na ci ak borom xam-xam yi seen wax ci xadis bi fan la jëm, ndax daa jëm ci tariq turuq yëpp ci seen transmission yi mu jaar yëpp wala ci benn rek la jëm. Ñàkk go dem ko ñàkk lu dul ne dafa dem ca Google ba dugg ca page boobu nga xam ne yaakaar naa mooy al maktabatu shamila, ñu indil ko ne al imaamu Nawawi nee na ci al majmuu al muhaddab, moom sax mi ngi wax al imaamu Nawawi al xawma al imaamu Nawawi la wax xawma ni mu ko waxee sax daa mel ni baaxul. Aussi tamit bi mu wax Abdurazaq maa ngi seetlu ngay gis ne.
Tur yi sax ngir mu prononcé ko nam ko nañ ko war a prononcé sax, tur yi borom xam-xam sax fi mu ne pour mu prononcé ko problème la. Waaye dem dugg ca maktabatu shamila ci Google, bind xadis ba mu indil la ne al-Bayhaqi nee na xadis munkar la, al-Imam Nawawi nee na xadis batil la, te ñoom xamuñu, xamoo fan la ñuy waxee ak ci ban seen transmission la ñuy wax, ndax seen wax jooju dañ koo boyal wala boyaluñ ko, ak seen wax jooju ban misdaqiya la am, ban qiima la am ci kalaamu ahlil xadis, ci misaniyati ahlil xadis. Nga ñëw rek indi ci def vidéo, yaakaar ne yaa ci nekk. Loolu nag du la ci génne. Bu ko defee nag, lii nag ab jubbante lay doon ak tontu ko ngir leeral ne xadis bi xadis bu wér a wér la. Bal sax bëri na ci xadis yu nekk ci Buxaari ak Muslim yoo xam ne xadis bi moo leen gën a wér, daa wér a wér a wér bay bëgg a dee. Loolu danañ ko leeral ci ñaari tomb, ci ñaari anam. Bi ci njëkk, dañ tomb bu njëkk mooy li njëkk a leeral ne wax gi ñu wax ne Yonent bi alayhi salaam dafa gàmmu te teg ko ci xadis bi, loolu du ñun ñoo ko njëkk a wax, borom xam-xam dañu ci jiitu. Moo tax danañ dellu ci ay références yoo xam ne ca la ñu taxqiiqee xadis bi ak wéram ak ñàkk xamuk ngóor si di wax ne ji ne day tontu. Ba ci njëkk mooy Misaan al-I'tidaal li nga xam ne raawi bi muy wax ci la bokk, al-Majruuhiin bu al-imam Ibn Hibbaan, Majmau Zawaid bu al-imam al-Haythami, al-Mu'jam al-Awsat bu al-imam at-Tabarani, al-Musannaf Abdurazaq, as-Sunan al-Kubra bu al-imam al-Bayhaqi, al-Muhalla bil athar bu al-imam Ibn Hazm, al-Mustaxraj bu al-imam al-Maqdisi mooy al-ahadith al-muxtaara, Fathul Baari bu al-imam Ibn Hajar, nekke noonu aussi Tarxu Tasrib bu al-imam Abi Zur'at al-Iraqi, nekke noonu al-Majmu' al-Muhaddab lin-Nawawi ak silsilatu ahadith saxiixa bi sëriñam, ngir leeral njuumte yi mu def ak ñàkk xam gi ñàkk xam ci xadis ak ñàkk comprendre gi ñàkk comprendre bu waxee borom xam-xam yi. Danañ ko wax ñetti ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy leeral nan la ñu borom xam-xam yi jiitoo ci wax ji ci tabax gàmmu ci xadis bi. Ñaareel bi leeral ci ne la muy fa muy focalisé wu di ca bëgg rey boppam ci Abdullah Muharrar, foofu nekkul mahalu niqash bi. Te it leeral nañ ko ci émission bi, xëy na moom daa jot extrait bii rek leeral it xadis bi nan la wéree. Yaakaar naa ñett tomb yooyu lañ ko bëgg a tënk bu soobee suñu borom bi azza wa jalla. La ci njëkk moo di wax ji du ñun ñoo ko njëkk a wax, maanaam saxal gàmm ci jéem koo tabax ci xadis bii nga xam ne Yonent bi alayhi salaam ginnaaw bi mu demee ba am 40 at daa jël ab gàtt daa di koy tër ngir sant gi suñu borom bi azza wa jalla ci ak juddam. Te ñun loolu la ñuy def, tër ay gàtt, leele aw ñam, tasaare aw xéewal ngir sant suñu borom ci ganek Yonent bi alayhi salaam. Loolu al imaamu Suyuti jiitu nañu ci. Boo demee ci risaalaam bi tudd Xusnul Maqsad fi amalil mawlid, lan la wax bi mu leeralee waxi alxaafid Ibni Xajar gi mu wax ci gàmm ne lu wér la, lu mu wax daña teg ne wa qad zahara li taxrijuhu ala aslin axar. Ndax comme que alimam Ibni Xajar daa layal xadis bi ci woor bisu altine googu ñu daan woor. Ibn Xajar Suyuti daan ne wa qad zahara li taxrijuhu ala aslin axar wa huwa ma axrajahu albayhaqiyu an Anas anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam aqa an nafsihi ba'da nubuwati. Alimam Suyuti mooy wax, Suyuti nee na man sax mën naa layal xadis bi génn war ko beneen cosaan, beneen aslu, beneen ndëslaay lu bokkut ak ndëslaay li Ibn Xajar jël, te mooy li nga xam ne al-Bayhaqi moom la rotal wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ngénte wat, daa rendi ab gàtt ngir judd gi mu juddoon. Loolu mooy ngénte gi mu ngéntal boppam. Mu ne Bayhaqi moo ko rotal. Loolu la tekkee ne kon al-Imam Suyuti moom wéral na xadis bi moom ba tax mu jëy sukkandiku. Kon loolu du ñun ñoo ko njëkk wax, loolu borom xam-xam ñoo ci jiitu te ñu gën caa siiwee al imaamu Suyuti alayhi rahmatu rabbil alamin. Loolu mooy li ci njëkk. Ñaareel tom bi, ngóor si nee na xadis bi li tax wérut mooy bu ñu demee ci al-Majmuul Muhaddab. Foofu nag li ma ciy leeral mooy daa ak ñàkk xam ak ñàkk xóotal ci xadis bi. Effectivement boo demee ci Majmuul Muhaddab, al imam, boo demee ci al Majmuul Muhaddab, al imam mooy page yooyu ma dugal noonu, al Majmuul Muhaddab wala al Majmuu Sharhul Muhaddab laa bëgg a wax. Al imam al Majmuu Sharhul Muhaddab ci volume 8, boo demee ci volume 8 di tolloog page 420 wala boog 412 bu dee ci yenn tabi yi, di tolloog 5124 mu dee ci mool bi nga xam ne dañoo boole mujalladaat yëpp. Al imam Nawawi non seulement dëgg la dafa tadif xadis bi, dafa ràggal xadis bi, waaye ci gan anam la ko ràggale? Ndax dafa ràggal xadis bi mutlaqan ne xadis bi wérut ci benn yoon, wala dafa am benn seen transmission bu mu ràggal? Buñ demee dañuy gis ne al imam Nawawi ndekete yoo même Albani sax nag mi ngi koy jéem a ñàkki teggin dal ci kaw naan ko da ngaa yàkkamti, waroo woon nangam. Waaye bu Albani bu comprendre noonu li al imam Nawawi di wax, dina xam ne xadis bi dafa jaar ci ñetti yoon yu bokkut.
Ñetti yoon yooyu na ni benn yoon wi xam nañ ni daif la, ñëpp dàpp nañ daif la, amul kenn ku ko wéral. Benn yoon wi yoonu wér a wér la, benn yoon wi nag lañ dañ ci tawaquf ndax xamaguñ ci lu leer. Léegi yoon wi nga xam ne daif la, yoon woowu la boroom xam-xam yi di wax ne daif la, nga xam ne kenn wérantu wu ci. Loolu leer naa ko ci kii bi. Bu ñu xool dañuy gis ne al-Imam Nawawi ci jëmmam tadiful xadis bi mutlaqan de déedéet. Nawawi bu dee waxi boppam ji, li mu jam, li mu tadif mooy yoon wi nga xam ne moo jaar ci yoonu Abdullahi ni Muharrar. Loolu mooy ban yoon? Boo demee ci as-Sunanul Kubra bu al-Imam al-Bayhaqi, yoon wi Bayhaqi rotal wax ne axbarna Abul Hasan Muhammad ibn Husayn Daawud al-Alawi rahimahullah. Lii mi ci as-Sunanul Kubra li Bayhaqi ci volume 9 page 300 bu dee ci tabi ma yor. Anba'ana Xaajib ibnu Ahmad ibn Sufyan at-Tusi xaddathana Muhammad ibnu Hammad xaddathana Abdurazaq xaddathana Abdullah ibn Muharrar an Qatada an Anas radiyallahu anhu anna nabi sallam fa xadis ba al-Bayhaqi bi mu rotalee xadis bi yoon wii, xam nga lii mooy seen transmission bi nga xam ne ñun ñëpp dàppoon nañ ci ne seen transmission bu wérul la, daif la, kenn du ci sukkandiku. Loolu wax naa ko, leer naa ko ci mbir mi. Waaye nañ xool al-Imam Nawawi bi muy tadif xadis bi, ndax dafa xadis na xadis bi wérut carrément wala chaîne bi moo wérut, yoon wi moo wérut. Ba àggee ci al-Majmuu Sharh al-Muhaddab lan la wax? Nee na wa am Nawawi may wax mu ne wa amma al-xadisu alladi dakarahu fi aqi nabiyi sallam an nafsihi, mu ne fa rawahu al-Bayhaqi, gis nga, bi isnaadihi an Abdillahi al-Muharrar bil haa'i al-muhmala wa raa'i al-mukarrara an Qatada an Anas anna nabi sallam aqa an nafsihi ba'da an-nubuwwa. Nawawi wax ni bàyyil xel, Nawawi lan la wax? Daane xadis bii ñuy wax naa ñu des na daa ngéntoon boppam, Bayhaqi moo ko rotal. C'est-à-dire kon seen transmission bi ma jàng léegi ñu ne Bayhaqi moo ko rotal te Abdullahi Muharrar nekk te di nettali ci Qataada, loolu la Nawawi rapporté waat rotalaat ko ci biir al-Majmuu, daan ne Bayhaqi moo ko rotal mu jaar ci yoonu Abdullahi Muharrar, nga xam ne Nawawi daa tudd Abdullahi Muharrar carrément. Nawawi nee na Muharrar bi nettalee ci Abdul Muharrar bi ne ci Qataada bi jëlee ci Anas, mu ne wa hada yo xadis bii xadisun baatil, xadis bu neen la. Loolu mooy waxi boppam njëkk mi tax waxi Bayhaqi ji, mu ne xadis bii xadisun baatil. Kon Nawawi bi mu naan xadisun baatil, nguur si yi nga xam ne ca ñàkk a xam daa foog lim bëgg wax mooy xadis bii ci jëmmam yaani baatilun sanadan wa matnan, fekk demee wut noonu. Nawawi boo xoolee siyaaq wax ji day gis ne kon moom lim bëgg a wax ne daif la, baatil la, ndax da koo tudd, da ko précisé, dafa wax ni xadis bi Bayhaqi moo ko rotal, te ñun ñëpp d'accord nañ ne chaîne transmission bi Bayhaqi rotal, chaîne boobu ñëpp d'accord ci ne daif la, ndax Bayhaqi ci jëmmam moo ko njëkk a daif. Boo demee ci as-Sunanul Kubra, Bayhaqi daa wax ne xadis bi munkar la, noonu la ko waxe. Lan moo tax Abdullah Muharrar mi ci nekk mooy page boobu ma dugal noonu. Al Bayhaqi bi nga ko rotal wax ni maanaam xadis bi dañoo bàyyi kii nga xam ne mooy Abdullahi ibn Muharrar, daa njëkk da ko njëkk rotal ci kaw, daa ne xadis bi munkar la, wax ne Abdullahi Muharrar boroom xam-xam yi dañoo bàyyi di nettali ci ay xadisam ndax xadis bi mu nettali xam gën ci xam ak dafam ak doye dem. Léegi nag Bayhaqi daan ni boog al-Imam Suyuti daan al-Imam Nawawi boog daal di wax ci al-Majmu' daan ni kon xadis bi day daal di nekk daif, waaye nag du mat ni bi di déedéet, boyalu ko. Amaana Nawawi xam na ne jaar na ci beneen yoon wér, amaana it bàyyiwu ko xel, waaye en tout cas lu ci mën am rek li mu wax ne xadisun baatil, loolu mooy seen transmission bi jaar ci Abdul Muharrar an Qatada, loolu mooy li wér. Kon Nawawi bi mu wax yoon woowu moo tax muy wax, waaye nguur si moom ci ñàkk xamoon daa foog ne xadis bi ci benn yoon la jaar. Fi ne boo xamoon ne xadis bi jaar na ci beneen yoon boo xam ne Albani sax mi sëriñam nga xam ne moom la muy day waar da koo wéral. Albani yemul ci wéral ko sax nag, waaye da cee boole ak ñàkk teggin di dal ci kaw Ibnu Hajar ak Nawawi baax a baax, te daa li dal nguur si ci Nawawi moo dal Albani, te Albani sax moo tax ndax Albani au moins sax man daa wéral xadis bi ne xadis bi xadis wér la ci beneen yoon, beneen seen transmission bi nga xam ne moom la al imam at-Tabarani rotal ci al-Mu'jam al-Awsat, al-Haythami rotal waral ko ci Majma' ad-Dawaid. Waaye nguur si moom daa pour moom xadis bi benn seen transmission la am, te seen transmission bii muy sukkandiku di ci bëgg a rey boppam, seen transmission bi ñun suñu jëm leeral ne xadis bi wér, loolu ak ñàkk xamam lay tekki. Bu dee al-Imam Bayhaqi wax gi mu wax ne xadis bi daif la, munkar la, fan la ko teg? Da koo teg ci ne Abdullahi ne Muharrar, ci Abdullah Muharrar la ko teg, te loolu ñun d'accord nañ ci. Feneen fi wax ji nekkaat mooy li Bayhaqi wax ci as-Sunan al-Kubra wax ne wa qad ruwiya min wajhin axar an Qatada, nee na nettal nañ ko ci beneen yoon ci Qatada, wa min wajhin axar an Anas wa laysa bi shay, nettal nañ ko ci beneen yoon ci Anas te xadis bi wérut. Loolu la bëgg a wax. Loolu mooy ban yoon? Yo beneen loolu mooy ban yoon?
Kon loolu bu dee nag wax ji al-imam Bayhaqi wax ne dañ koo nettali ci beneen yoon, jële ko ci Qataada te wérut. Bu fekkee loolu moo ko waree, mu jàpp ne kon xadis bi foo ko mën di gis rek wérut. Loolu Ibnu Xajar ci moom leeral na ko. Boo demee ci Talxiisul Xabiir fi taxriji ahadis Rafi'i al Kabir, ci volume 4 page 269, di tolloog 1843, tolloog 2418 ci numéro xadis bi. Ibnu Xajar bi mu ko rotale ba wax ba toxal li ci Abdurazaq wax ak li ci Bayhaqi wax, Ibnu Xajar lan la ci wax? Nee na: amma alwajhu al axar an Qataada fa lam arahu marfuan, wa innama warada annahu kaana yufti bihi kama xakaahu Ibn Abdilbar, bal jazama albazaaru wa gayruhu bi tafarrudi Abdillahi al-Muharrar bihi an Qataada. Nee na bu dee beneen yoon bi nga xam ne Bayhaqi daa wax ne dañ koo nettale ci Qataada, mu jëlee ko ci Anas, dañ koo nettale ci Qataada te wirut. Ibn Xajar nee na man musuma gisuma ko mukk mu nekk marfuu, maanaam ñu askan ko Yonent bi alayhi salaam. Beneen yoon bi ñu wax ne dañ ko nettale ci Qataada te Bayhaqi di wax ne daif la, loola ci Anas ibn Malik la yam. Dañoo nettali ci ne Ibn Abdil Barr nee na Ibn Abdil Barr ci jëmam moo nettali ci ne loolu Anas moo ko daan fatwa saa moo koy askanale Yonent bi alayhi salaam, fatwa la woon. Te boobu Abdul Muharrar képp moo ci defarut, maanaam Abdul Muharrar fatwa boobu nga xam ne Anas ibn Malik moo ko daan fatwa. Li Ibn Xajar mooy wax ci Talxiisul Xabiir, nee na loolu tekkiwut ne xadis bi ci beneen seen daa jaar ci beneen seen transmission jógee ci Yonent bi alayhi salaam daa di nekk daif, déedéet. Waaye li mu bëgg wax mooy al wajhul axar an Qataada, Ibn Xajar nee na du marfuu, waaye Ibn Abdil Barr dafa nettali ci ne loolu da ko daan fatwa, fatwa la woon nga xam ne mawquf la woon ci moom, te fatwa boobu it Abdullah Muharrar mii nga xam ne daif la moo ci defaru doon, kon kooku du problème. Mu ne wa amma al wajhul axar ci Ibn waxaan ne beneen wajhul axar an Anas gi Bayhaqi di wax ne wa min wajhin axar an Anas, toxalal nañ ko ci beneen wajh boo xam ne ci Anas lañ ko tax, mu ne walaysa bi shay. Xam nga foofu bu fa taxawee rek mën naa xaw a jur ak lënt, malgré ne leeralu mooy yoonu wér wi ñuy wax ñun waxu ko. Ibn Xajar moom bi mu koy fer fàcce daa wax ne mooy yoon wi nga xam ne Abu Cheikh moo ko nettali ci al Adahi, comme ni ma ngay gisee ci page boobu noonu. Ibn Ayman ratal ko ci musannafam, jaar ci yoonu Abdullah al-Musanna, mu jëlee ci Samaatu Abdullah ibn Anas, mu jëlee ci baayam. Mu ne wa Nawawi nee na hada xadisun batil. Loolu nag wax mu la ci Ibn Xajar maa jalaalati qadrihi wa uluwi kaabihi. Ibn Xajar daa wax ni wa min wajhin axar an Anas wa laysa bi shay. Ibn Xajar daa wax ci at-Talxiis wax ni wa min wajhin axar googu wa laysa bi shay, lim ci jublu mooy yoonu Abdullah Musanna bi nga xam ne mooy jëlee ci sonte Abdullahi, te yoon woowu mooy yoonu wér wi. Mu ne yoon woowu la wax ne laysa bi shay, te justification bi al-Imam Nawawi mooy wax ne hada xadisun batilun gi muy wax mooy yoon wi la. Loolu nag wax mu la ci Xaafid Ibn Xajar, xëy na loolu wax mu la alayhi rahmatu rabbil alamin ma jël qadrihi, ndax daa foog ni bi al-Imam Nawawi di wax hada xadisun batilun, Nawawi lim jublu woon mooy yoonu Sumaamatu ibn Abdullah ibn Anas mu jëlee ci Anas ibn Malik, te yoon woo xam nga mooy yoonu wér wi nag dinañ ci ñëw léegi bu soobee suñu borom ci mooy tomb mujj bi. Fekk boo demee ci al-Majmuu Sharh al-Muhaddab da ngay gis ne Nawawi bi mu naan wa hada xadisun batil, yoonu Abdullah al-Muharrar bee moo taxoon muy wax. Kon su jusqu'à maintenant lii nga xam ne mooy wax ji Bayhaqi wax ne wa min wajhin aaxar wa laysa bi shay, loolu kenn mënut a trouver ban yoon la, ndax benn yoon lañ fi amaat te mooy te yoon woowu moom yoonu wér la. Bu fekkee Bayhaqi boobu la jubloo wax it boobu yoonu wér ndax borom xam dañ ko wéral, kon Bayhaqi waxam day nekk shaad ndax daa wuuteeg li ëpp ci borom xam xadis yi nga xam dañ ko wéral, dañ ci ñëw léegi. Waaye Xaafid Ibn Xajar xëy na ci wax moom daa foog ni loolu bi mu naan wa hada xadisun batilun yoon yi moo taxoon wax. Fekk boo demee ci al-Majmuu ci teg téere ba da nga ca fekk ci ne ba Bayhaqi di wax hada Majmuu, ba ko Bayhaqi di wax, Bayhaqi yoonu wala boog ba ko Nawawi di wax yoonu al Muharrar. Lii mooy leeral yi aju ci wàllu wax ji Bayhaqi, waxi Bayhaqi ak waxi Nawawi ci. Kon ñoom musuñoo tadif, musuñoo, ndax Ibn Xajar ci jëmmam yoon wi ñu naan ñun moom moo wér, nga xam ne yoon woowu ci la xadis bi wér, yoon woowu Ibn Xajar wér na ko ci Fathul Baari. Kon ak ñàkk xamug waa ji moo ko dugal ci lii lépp. Kon loolu mooy tënk leeral bi, mooy kon li Nawawi wax ne hada xadisun batil, Nawawi tadiful xadis bi carrément mutlaqan, dafa tànn benn yoon, benn seen transmission bi nga xam ne xadis bi jaar na ci, ndax xadis daa jaar ci ñetti seen transmission ak nettali boo xam ne mawquuf la ci Anas ibn Malik, mooy li Ibn Hajar wax ne moom la Ibn Abd Barr nettali. Chaîne transmission bi nga xam ne moom ñun ñëpp d'accord nañu du chaîne transmission bu wér, te mooy Abdullah ibn Muharrar mii ci ne seen transmission boobu noonu la ba muy Nawawi ba muy wax xadis bi wérut, seen transmission booba moo taxoon muy wax, boobu moo taxoon muy wax. Aussi tamit Bayhaqi bi mu wax naan xadis bi wérut, seen transmission booba moo taxoon muy wax.
Bayhaqi bi wax naan nettal nañ ko ci Qataada, loolu chaîne transmission bi Ibn Abdul Barr nettali, te loolu mawquf la moo taxoon muy wax. Bi mu naan wa wajhin aaxar, Ibn Hajar mi ngi koy jéem a justifié, waaye dafa wax mu buñ demee lam ko justifié du demeewul noonu. Kon ngóor si fi mu waroon jaar daa bëri daal, waaye boo xamul jàpp ne jamono ji da ngay dugg ci Google rek, lu maanaam li leen riiral mooy Google mii. Google kenn terewu leen ngeen dugg fa, ndax ñun ñi ñëpp dañ fay dugg di fa dimbali ko, ndax moyen la rek. Waaye li ñuy bañ mooy ngeen def ko sëriñ dafa jàngee, du ab jàngukaay, du al mu'tamad al kulli, nekkul loo xam ne mooy sukkandication boo xam ne carrément dañ ci def ci lépp. Ndax Google nekkul lu dul benn application boo xam ne dañ koo man lañ ko wax loo képp lay wax. Boo bindee dara nii, site wahabiya fi nekk ak site chia ak site ata yaa nga ca biir, kenn ku nekk da nga fa am sab gang. Waaye dem rek ñi ne maktaba shamil ne nangam nee na ngay toxal defee ni yaa ci nekk. Ba bés boo dajee koo xam ne day taxqiq ci biir téere yi di nga xam ne Google du sukkandikukaay. Kon loolu mooy aju, kon lii mooy justification, clarification yi aju ci waxi Ibn Bayhaqi yi ak na. Kon ñoom tadif xadis mutlaqan dafa am chaîne transmission buñ tànn ne boobu moo nekk daif, te ñun d'accord nañ ci ak ñoom. Yow na Abdul Muharrar bii mi rey boppam nag, bu ñëwoon ci Mizaan al-I'tidaal li Dahabi daa nekk lépp leer. Boo demee ci Dahabi mi ko tarjumaal ci Mizaan al-I'tidaal ci volume 4 page 193, bi day tabiit bay sukkandiku ci tolloog numéro 4596. Dahabi bi mu ko tarjumaal nee na Abdullah ibn Muharrar day al imaamu Daaraqutni nee na matruk, ku ñu bàyyi ay xadiisam la. Ahmad ibn Hanbal nee na taraka annaasu xadiisahu, nit ñi dañu bàyyi ay xadiisam. Al imaamu al-Jawzajani nee na haalik, aji alku la ci xadiis. Bo Yaxya ibn Ma'in nee na du siqa. Am na ku ñuy wax Abu Ishaq at-Taliqaani nee na damaa déggoon Abdullah Mubarak muy wax ni buñ ma tànnaloo woon ma dugg aljanna wala ma dajeek Abdul Muharrar ay jamono, dama naan pour ma dugg aljanna wala ma dajeek Abdul Muharrar, Abdul Muharrar lay dajeel doog a dugg aljanna. Waaye nee na ba ma dajeek moom ndeefum gileem ci jëmmam moom ak gënal, ndeefum gileem moom ak gënal. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax alimaamu Zahabi bi mu koy leeral daa wax ne wa min balaayaahu, bokk na ci ay musibaam yañ ko jame. Lii sax xëy na daa wuuteeg waxi Bayhaqi ji, ndax Bayhaqi daa wax ne lii moo tax ñu bàyyi ko. Fekk demee fekk loolu nag boo xoolee borom xam ne nañ ba am na ay xadis yoo xam ne ci lañ justifié faible gi mu faible ci wàllu xadis. Moo tax Zahabi bi muy nettali xadis bi man aqa an nafsihi ba'da ma bu'itha, nee na wa min balaayaahu, xadis bi nettali bi daa bokk ci ay balaayaam, maanaam nettali bi ci moom la bokk, bokk na xadis bi wérul de. Nettali bi moo nettali moom ci anam gi ak daafam da cay leere. Loolu day am ci ilmu xadis, loolu jar a bàyyi xel la. Boo demee ci kitaabul majruxiin bu al imam Ibn Hibbaan, moom it rotal na ko foofu, mooy nettalikati xadis yi nga xam ne al majruxiin min al muhaddithin wa duafa wal matrukin. Boo demee al imam Ibn Hibbaan rotal na ko foofu. Boo demee ci diiwaan duafa li Dahabi rotal na ko foofu, wax ni du ku ñuy jël xadisam, nekkul jëm joo xam ne dañ koo rek la te di jël xadisam. Kon loolu d'accord nañ ci ne bu fekkoon ni Abdullah Muharrar dong moo ci des ci xadis bi, kenn du ci sukkandiku, xanaa ñu ubbi beneen buntu ci fadailul amal. Waaye la tax al imaamu Nawawi sukkandiku ca, xam nga ne xadis bi daa jaar ci beneen yoon, te mooy yoon wi nga xam ne al-Haythami ci la leer. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Xaaral ma ñëw ci beneen yotu. Bu ko defee mbokk yi, ginnaaw bi ñu leeralee loolu, buñ naan xadis bi wér na, ban yoon moo wér? Ci ban yoon lañ sukkandiku ñun ba wéral xadis bi? Ñun buñ naan xadis bi wér na, ci ban yoon lañ ko teg? Mooy yoon wi may waaj a wax. Beneen chaîne de transmission la boo xam ne bokkut ak yoon wale, te yoon wi ay borom yi xam-xam ñoo ko wéral. Mooy yoon wi nga xam ne alimaamu Tabaraani moo ko rotal, mu jaar ci yoonu al-Haytham Ibnu Jamil, mu nettale ci Abdullahi Ibnu al-Musanna Ibnu Anas, mu jële ci bayti xam Sumamat Ibnu Anas, mu jële ci Anas Ibnu Malik, mu nettale ko. Yoon woowu boo demee ci al-Mu'jam al-Awsat bu alimaamu Tabaraani rotal na ko. Aussi boo demee ci mooy téere boobu mu dugal ci al-Muhalla bu Ibn Hazm, Ibn Hazm rotal na ko ci volume 6 page 240, rotal na ko foofu. Al-imam Haythami rotal na ko ci Majmuu Zawaid ci wa Manba'u al-Fawaid ci volume 4 page 59. Aussi al-imam al-Maqdisi rotal na ko, al-allaamatu al-Maqdisi rotal na ko ci al-Mustaxraj, mooy al ahadith al-muxtaara. Yoon woowu mooy yoon wi nga xam ne mooy yoon wi Ibn Hajar rotal na ko ci Fathul Baari.
Léegi yoon woowu nañ jàngat lan la ci borom xam-xam wax, ndax tuuti am na tuuti galgal yu ci nekk yoo xam ne dinañ ko faram fàcc. Bi ci njëkk moo di boo demee ci Majmuu Zawaid boo Imam Haythami rotoon na ko ci baabul aqida, lan baabul aqiqa wala zamanul aqiqa, volume 4 page 59, lan la wax? Nee na wa an Anas anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam aqa an nafsihi ba'dama bu'itha nabiyan. Lan la wax? Mu ne yoon wii day xadis bi rawahu al-Bazzar wa Tabarani fi al Awsat, tabaratan ko ci Mu'jamul Awsat, wa rijaalu Tabarani fi wa rijaalu Tabarani rijaalu saxiix, rijaalu Tabarani maanaam rijaal yi nga xam ne Tabarani moom la sukkandiku ba nettali xadis bi, rijaalu saxiix maanaam c'est-à-dire xadis bi rijaal yi ci nekk yoon wi rijaalu Buxaari lañ. Xalal Haytham ba mu des al Haytham Ibnu Jamil, kooku siqa la, maanaam al Haytham mi nekk ci seen transmission bi kooku siqa la de, waaye bokku ci rijaal Buxaari yi. Xam nga kon léegi rijaal yi mën nañoo wér, ay siqaat lañ, waaye noonu dañ cee bool nag nekk ci rijaal ñi nga xam ne al-Imam Buxaari day sukkandikoo ci ñoom. Ka nga xam ne sax fa la tuuti coow nekk te coow li sax teewu ko wér, danañ ci ñëw léegi. Kooku ci jëmmam rijaalu Buxaari, Buxaari day nettali ci moom bu nettali ci bàyyi taxam, te xadis bi daan nettali ci comme ni ko Xaafis Ibn Hajar leerale ba tax mu daal di koy wéral. Al Haytham Ibnu Jamil moo ci nekk, te Haytham du bokk ci rijaalu Buxaari. Ànd ak loolu nag al imam Haytham yi nee na siqa la, comme page boobu ngeen gis ma dugal ko. Léegi nag fii fan la wax ji nekk? Mu ne wa Cheikhu Tabarani mooy Ahmad ibn Mas'ud al-Xayyaat al-Maqdisi laysa huwa fi al-mizan. Xëy na foofu la Haytham wax ne foofu la nekk, maanaam ki nga xam ne Tabarani ci moom la nettali. Waaye problème mooy foofu du problème, wax ji mooy bu fekkoon ne foofu la rek mënees na fee taxawalu, waaye foofu ko dañ ko mutaabaa. Kon al-Haytham mi dafa wéeral xadis bi ne rijaal bi maanaam seen transmission bi jaar ci al-Haytham Ibnu Jamil, mu jële ci Abdullah ibn Musanna, mu jële ci Sumaama, mu jële ci Anas Malik, seen transmission bu wér a wér la, bu wér la. Boo demee ci al-Muhalla, Ibn Hajar, Ibn Hazm da koo wéral, donte nag tudd ko indirectement, da koo rotal tabax ci aw layam. Am na Ibn Hazm rotal ay ahadis yoo xam ne ci bunt bi ci bëri da ko tadif yi ba mu ñëwee da caa noppi, donte nag loolu luñ ci sukkandiku en 100%. Boo xoolee wax ne wa qad ruwina min tariqi Ibnu Ayman, muy xaddathana Ibrahim ibn Ishaq as-Sarraj, xaddathana Amr ibn Muhammad an-Naqid, xaddathana al-Haytham ibn Jamil. Kon sëriñu Tabarani bee nga xam ne moom la al imam al-Haythami wax ne laysa huwa fi al-mizan, kooku dañ koo mutaabaa, ay siqaat ñoo ko mutaabaa, ndax yoon wi Ibn Hazm rotal kii nettali ci al-Haytham ibn Jamil, kooku mooy Amr ibn Muhammad an-Naqid, mooy al-Haytham jële wa ci Abdullah Musanna, mu jële ci Abdou Malik, mu ne Yonent bi alayhi salaam ko rotal. Ma chaîne transmission bii la al-Haytham wax ci Majmu' az-Zawaa'id ne chaîne transmission bu wér la. Bokk na ci borom xam yi ko wéral ba tey aussi al imam al Iraqi, mooy page ba moom jërgal. Boo demee ci Abi Zur'a, bo Abu Zur'at al Iraqi laa bëgg a wax, ci Tarxu Tasrib fi Sharxi Taqrib, nga xam ne téere la boo xam ne al Iraqi mooy saraa téere baayam, ñoom ñaar ñëpp ñoo ko saraa, seen ñaari sarx yi lañ boole, ñi baay jeeg doom ji ñoo saraa téere bi, ñu boole ñaari sarx yi, Tarxu Tasrib. Boo ca àggee ca volume 5 page 210, al imam Abi Zur'at al Iraqi lan la wax bi mu toxalee wax al imam al Bayhaqi ji mu wax ne xadis bi kat dafa daif ba munkar la, te bi muy wax xadis bi seen transmission bi des Abdullah Muharrar moo ko tax, waaye du seen bépp. Moom lan la ko tontu? Boo xoolee ci page bi, page 210 laa wax ne mu ne qultu, moom muy tontu, day tontu Bayhaqi, muy tontu Bayhaqi, mu ne ko qultu lahu tariqun la ba'sa biha. Li Bayhaqi wax ne xadis bi baatil la, te Bayhaqi bi mu wax mooy yoonu Abdullah Muharrar moo taxoon di wax. Kii daa wax ne qultu lahu tariqun la ba'sa biha. Abi Zur'at al-Iraqi daa wax ne am na benn seen transmission boo xam ne amul problème. Ñu ne ko mooy ban? Mu ne rawaha Abu Shaykh wa Ibn Hazm, te mooy li ma junj léegi, mooy bi yoon bi nga xam ne Abu Shaykh moom rotal, Ibn Hazm rotal na ko. Mu ne min riwayati al-Haytham al-Jamil an Abdullah ibn al-Muthanna an Thumama an Anas. Mu ne yoon wi yoon wér la boo xam ne amul benn problème. Imam al-Iraqi nee na yoon wi amul benn problème, yoon wér la. Abu Zur'at al-Iraqi ci Tarh Tasrib mu ne waqad wa dakaraha walidi rahimahullah fi sharhi Tirmidi. Nee na sama baay, bu ne baayam nag al imam al-Iraqi borom Alfiya moo tax muy wax, tudd na ko ci sharh al-Iraqi, mu tax wax mu doog waxalaat nangam. Kon ñu ko wéral bari na. Al-Haythami wéral na ko ci Majmu' Zawaa'id, Abu Zur'at al-Iraqi wéral na ko ak ñeneen.
Loolu beneen la. Boo demee ci Fathul Baari, Ibnu Xajar wéral na càllale gii, donte nag dafa mujj taxawaat di jàngataat Abdul Musanna. Boo demee ci Fathul Baari bi tax Ibn Baaz ci page 6663 ci baabul aqiqa, lan la wax? Xaafis Ibn Xajar nag wax dëgg Yàlla bunte bi waxam da ca xaw a waxam dafa am xaw a am itiraab tuuti, waaye li mu ci am solo rek mooy wéral na càllale gii moom ak lu mën a xew. Njëkk mi ci wax li mu ci wax lépp wéral na ko. Boo àggee nee na xadis bi nga xam ne maanaam warada an salam aqa an nabii, mu ne daa njëkk wax ne laa yathbut wa huwa kadalika wérut. Moo wax ne faqad axrajahu al-Bazzaar min riwaayati Abdul Muharrar wa huwa muhmalat an Qatada an Anas. Mu ne Bazzaar daa wax ne Abdul Muharrar, xam nga boobu kenn wérantuwu ci. Mu ne seen xadis bi amaan na beneen yoon, mu ne min riwaayati Abi Bakr al-Mustamli an al-Haytham ibn Jamil wa Daawud al-Muhabbar qaala qaala xaddathana Abdul Musanna. Bi mu ko leeralee pare mu ne Daawud moom daif la, waaye Haytham mi mu nettali moom siqa la. Léegi nag mu boole ci ne Abdullahi, kon Haytham mi nettali kooku siqa la, kooku la al-Haytham waxoon ne kooku siqa la, waaye bokku ci rijaal Buxaari, kooku du problème bi. Al-Haytham ibn Jamil ci kan lay nettalee? Moom mi nga xam ne mooy nettalee ci Abdullahi Musanna, kii nga xam ne mooy Xaafid ibn Hajar ci Fathul Baari nee na Abdullahi tamit min rijaal Buxaari. Ibn Hajar teg ci ne fal xadiisu qawiyul isnaad, mu ne xadis bi qawiyul isnaad, mu ne xadis bi kon xadisu Yonent bi asam daa ngéntal boppam ci yoonu al-Haytham ibn Jamil mu jële ci Abdullah Musanna, Haytham siqa la, Abdullah min rijaal Buxaari. Maanaam Abdullah Musanna daa bokk ci ñi nga xam ne Buxaari day sukkandikoo ci ñoom di nettali xadis, rawatina lim nettali jëlee ko ci ndax borom xam dañoo xam malgré ne am na lu ñu wax ci moom, waaye nag lim nettali jëlee ko ci bàyyi xam moom bu dañuy gis ne Buxaari borom xam dañoo tax ba gis ne loolu lépp dafa wér, moo tax Buxaari di ko sukkandiku. Te xadis bi daa bokk ci lim nettali jëlee ko ci bàyyi taxam. Ibn Hajar ne al-Haytham siqa la, Abdullahi mi mim nettalee mooy kooku tamit rijaal Buxaari la bokk. Mu ne fal Ibn Hajar ne fal xadiisu qawiyul isnaad. Mu wax ne Muhammad ibn Abdul Ayman da koo nettali jëlee ko ci Amr Naqid, jëlee ko ci Ibrahima as-Sarraj, mu jëlee ko Amr an-Naqid. Ñoom ñoo mutaabaa sëriñu Tabaraani bi, te mooy li Ibn Hazm rotal ci al-Muhalla. Mu waxaat ne wa axrajahu at-Tabaraani fi al-Awsat an Ahmad ibn Mas'ud kilahuma an al-Haytham. Ahmad ibn Mas'ud mi bàyyil xel ni moom la al-Haytham wax ci Majmuu' wax ne laysa fi misaan, kooku du seen problème, waaye le fait que ni am nañu ko mutaabaa, ay siqaat dañ ko mutaabaa, loolu moo tax mu wér, kooku du problème bi. Ibn Hajar bi mu wérlee xadis pare da teg ne fa lawlaa maa fi Abdillahi min al-Musanna bi war a bokk daa wéeral chaîne transmission ba lu bu taxutoon nag liñ wax ci Abdullah Musanna ci ay xeeti wax la kaana al xadis saxiixan. Mu taxal wax yi borom xam yi ñu wax ci moom. Léegi nag loolu la ñu war a jàngat. Kon Ibnu Hajar d'accord na ne xadis bi moom qawiyul isnaad. Bi mu paree wax ni Tabarani rotal na ko ci la waxaat ni tamit, waaye Abdullah Musanna ay wax tuuti daa am ci moom, waxam yooyu bu ci amutoon dañuy d'accord à 100% ci ne xadis bi wér na. Mu soxal léegi nag nañ xool wax yooyu mu wax. Avant loolu sax Ibn Hajar bi mu toxalee wax yi borom yi wax ci moom, bala ma moom da ko rotal fii, waaye damay dem ci Tahdibu Tahdib, foofu la gën a leere. Ibnu Hajar nee na Yaxya ibn Ma'in daa wax ne laysa bi shay, te foofu nag fii nazar. Yaxya ibn Ma'in ay waxam dafa ittirab boobu, am na feneen fu mu ko tawsiqi. Mu ne Nasaa'i ne laysa bi qawi. Abu Dawud daa wax ne laa uxarriju xadiisahu. Asaaji wax ne fiihi daaf. Al-Uqayli wax ne deesu ko mutaabaa ci li ëpp ci xadiisam. Ibn Hibbaan wax ne siqa la, waaye nag rubbama lum juum. Al-imaam al-Ijli wax ne kooku siqa la. Tirmisi tamit da ko tadif, da ko tawsiq. Ibn Hajar wax ne Abdullah mi daa bokk ci sëriñi xadis yi nga xam ne bu ñu wéetee ci ab xadis seen xadis nekk ci aw lay. Xam nga li la wax. Ibn Hajar teg ci ne al imam al-Maqdisi dafa al-Xaafid ad-Diya ci al-Maqdisi dafa ratal xadis bi, sanad bi seen transmission bi mu rotal da ko istixraaj. Te xam nga ne ñoom lépp lu ñu tuddee al istixraaj mooy génn ay xadis yoo xam ne newul ci say xay ni, waaye nag ci rijaalul Buxaari yi sukkandiku ak ci surutul Buxaari yi nga xam ne moom daf koo wér, daa jàpp ne ci xadis yu wéri la bokk. Al-Maqdisi bokk nit ñi ko wéral. Moo tax Ibn Hajar wax ne wa yaxtamil an yuqaala in saxa hada alxabar kaana min xasaisihi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi kon foofu amul problème. Moom amut ak problème seen transmission bi. Li mu wax mooy seen transmission bu wér la.
Lu dul ne Abdullah Musanna tuuti wax mi ngi ci moom. Léegi wax yooyu nañ xool ba xam ndax day jeexital ci ak wéram ak ñàkk wéram. Premièrement, Abdullah Musanna daa bokk ci ñi nga xam ni Buxaari day sukkandikoo ci ñoom. Boo demee ci Tahdibu Tahdib, Alxaafis Ibn Hajar bi mu koy tarjumaal ci 4145, lan la wax ci borom xam-xam yi? Nee na Yaxya ibn Ma'in daa wax ni Saalix ku baax la. Abu Zur'ata nee na Saalix, ne Saalix nag mooy saalixul xadis, comme ni ko Zahabi faram fàccee ci ñoom seen wax, seen mustalax. Abu Xaatim nee na Saalix. Te xam ngeen ni Abu Zur'a mi daa bokk ci troisième catégorie bi nga xam ne al mutathabbitun, ñi nga xam ne buñ xasee ba att rek seen wax dees ko gam-gam leek waxi koo xam ne mutaannit la, comme ni ko Zahabi waxee ci téeréem boobu di Zikru man yu'tamadu qawluhu fi l-jarh wa ta'dil. Aussi Abu Xaatim Arrazi nee na saalixul xadis. Ibn Hajar nee na riwaayatu li nga xam ne Isxaaq ibn Mansuur moom la toxale ci Yaxya ibn Ma'in, nee na aussi ñoom dañ koo tawfiq ci côté booba. Moo tax bu ñu waxaatee ne Yaxya ibn Ma'in nee na laysa bi shay, loolu dañu wax ne faw ñaari wax kon dafa am ci waxi Ibn Hajar teg ci ne Abu Xaatim nee na cheikh. Ibn Xaatim bu non seulement waxuti ne saalixul xadis, da koo tawfiq ko, moom ñi gën a rëy ñoo ko tawfiq, dañuy saalix na cheikh. Nasaa'i ne laysa bil qawi. Léegi nag waxi Nasaa'i jooju yàgg nañu ko leeral ci wax ne al-imaam Nasaa'i bu waxee ci raawi laysa bil qawi, loolu al-imaam Dahabi ci jëmmam moo leeral ci al-Muqida. Nekk noonu Xaafid Ibn Hajar moo leeral ci Hadiyu Saari wax ni Nawawi wala bokk Nasaa'i bu waxee ci raawi ne laysa bil qawi, loolu du jarx. Li muy tekk mooy raawi bi aggul ci nekk siqa lool lool lool, waaye ay xadisam mën naa nekk xasan ñu koy layoo mu nekk lu wér. Loolu yàgg nañ ko leeraloon nañ ko ci bi ñuy leeral xaj asaru Abi Umaamata Baahili boobu ci bi muy firi xadis bi. Loolu xaafis moo ko leeral ci Hadiyu Saari, wax ne bëri na ruwaat yoo xam ne Nasaa'i day wax ci ñoom laysa bil qawi di sukkandikoo seen riwaaya, bal Buxaari di sukkandikoo ci seen riwaaya. Kon loolu day tekki ne kon du jarx mufsid, kon loolu du problème bi. Ibn Hibbaan nee na siqa la, donte bëri na lum juum lool, bëri na lum juum lool. Al-imaam al-Ijli nee na thiqatun, xaafis na Xajar may wax qultu wa qaala al-Ijli thiqatun ci Tahdib. Tirmidi nee na thiqa la, Muhammad ibn Abdillahi Tirmidi nee na thiqa la, baayam thiqa la. Ibn Abi Xaysama moo rotalaa ci Ibn Ma'in ne laysa bi shay. Kon c'est-à-dire kon dañoo xam ne kon Yaxya ibn Ma'in moom ay waxam dee su ko jàpp ci bunt bi ndax dafa am ittiraab. Ibn Abi Xaysama daa rotal ni Yaxya ibn Ma'in nee na laysa bi shay. Isxaaq al-Mansuur nettali ci Yaxya ibn Ma'in daan ne kooku saalihul xadiis, moo tax kooku daa tanaa dafa ittiraab ci bunt bi. Lu dul ne xanaa kay Daaraqutni moo ne thiqa la, moo Daaraqutni sax nee na thiqa la, Daaraqutni nee na thiqatun. Ibn Hajar nee na nettaliwaat nañ ci moom ñu ne daif la. Al-Uqayli nee na lu bëri ci ay ahadisam deesu ko ci mutaabaa, lu bëri ci ay ahadis, du lépp. Kon ñi ëpp ci borom xam dañ ko tawfiq, ñi nga xam ne xëy na xaw nañ koo jëm tuuti, Yaxya ibn Ma'in da koo jëm te jamam deesu ko jël ndax yam da koo jëm ba pare tawfiq. Ab raawi nag bu fekkee dañoo toxal ci moom benn wax ñi ne diw da koo tawfiq, da koo tazkiya ba pare daal di koy tadif, dañu xam ne wax ne dañuy tawaxuf ci ay waxam. Loolu moo dal Yaxya ibn Ma'in ci ay buntam. Daaraqutni tamit loolu moo ko dal ci buntu boobu. Kon waxi Daaraqutni ci Abdullah ibn Musanna ak waxi Ibn Ma'in deesu ko jël ndax ñañ ci am ñaari wax yu wuute. Waxi kan lañuy jël? Waxi Nasaa'i ji dañ koy jël ak waxi Abu Xaatim Razi ak waxi Abi Zur'at ar-Razi ak lan ak waxi al-imam at-Tirmizi ak waxi al-imam al-Ijli ak waxi al-imam Ibnu Hibban. Beneen bi moo di loolu mooy li ci njëkk. Beneen bi moo di non seulement ne ñi ëpp ci borom xam-xam yi dañ koo tawsiq, am ñoo xam ne am nañ ay wax yu ñu wax ci moom, ànd ak loolu lépp al-imam Az-Zahabi taarif na bee di téere, te loolu sax Albani wax na ko, d'accord na ko sax nag. Zahabi boo demee ci téere mu taarif tuddee al mutakallamu fihim bi ma la yujibu radd, benn risaala bu am solo la. Téere boobu da cay wax ruwaat yi nga xam ne dañoo wax ci ñoom te lañ wax ci ñoom taxut ñu bàyyi seeni xadis, maanaam tadciifu leen taxut ñu bàyyi seeni xadis. Da caa boole Abdullah Musanna mi wax na am na ay tuut borom yoo xam ne wax nañ ci moom, waaye loolu teewu ko nekk siqa, teewu ko nekk ñu sukkandiku ci xadisam. Te loolu moo tax te Xaafid Ibn Xajar nee na ak lu mën a xew rek Abdullah Musanna lépp lu nettali ci bàyyi taxam boobu di Sumaama, bo maanaam Buxaari buy layoo ci Abdullah Musanna daa fekk mu nettal loo xam ne da koo jëlee ci bàyyam boobu di Sumaama, bàyyi taxam boobu di Sumaama. Loolu ci bàyyi xel la. Kon Buxaari nettal na ko, Kon ci yoon wii nga xam ne mooy yoonu al-Haytham Jamil, mu jële ci Abdullah Musanna, mu jële ci Usmaan, mu jële ci Anas, yoonu Tabaraani bi nga xam ne xëy na sëriñam laysa fil misaan ni ko al-Haytham waxee, donte mutaabaa nañ ko, Amru Naqid moo ko mutaabaa ci seen transmission bi Ibn Hazm rotal. Loolu moo tax Albani sax ne noppi gi nga xam ne Albani nga xam ne sa sëriñ li muy doy waar doy waar, nee na noppi gi nga xam ne al imam al Maqdisi, xam nga boo demee ci al Maqdisi bi mu ko rotalee daf caa noppi ci al Mustaxraj, te moom sax da koo rotal ci beneen yoon nag, moom da koo rotal ci beneen yoon boo xam ne ci yoon Tabarani bi la jaar. Ci boo demee ci al ahadith al muxtaara ci 1832 day nettali ci Muhammad ibn Ahmad ibn Nasr, mu jële ci al Hasan ibn Ahmad al Haddad, mu jële ci Abu Nu'aym, mu jële ci toxal ba àgg ci Tabarani, daal di cay noppi. Albani ci jëmmam la muy doy waar doy waar, nee na noppi gi ci al-Maqdisi noppi day fekk ni kon seen transmission bi dafa wér. Kon borom xam-xam yi dañoo wéral seen transmission bi. Seen transmission bi amul ku ko jam, gisuma ko. Moo tax Abi Zur'a al-Iraqi ba muy tontu Bayhaqi dana ko waaye nag am na beneen yoon bu wér te mooy yoon wi. Te Bayhaqi li ma waxoon léegi, Bayhaqi ak Nawawi ba ñuy tadif yoonu Abdullah ibn Muharrar lañ tadif, yoon wi kenn tadif ko, ndax yoon wi li ci al-Haytham wax rek rijaal yi ci nekk yëpp rijaalu sax Buxaari dafa layoo ci ñoom lu dul Haytham nga Haytham fi qala xalaas xalaas. Ki nga xam ne mooy al-Maqdisi rahmatullahi alayhi ci téereem bi tudd al ahadith al muxtaara rotalaat na ko deuxième fois fo boo xam ni beneen yoon bu bokkut ak yoon Tabarani bi la jaar, yoon wu gën a gudd. Al-Haytham Abul Haytham al-Madini jële ci Abal Xayr Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad, jële ci Abu Amr ibn Abdul Wahhab wala Abdul Wahhab ibn Muhammad ibn Ishaq ibn Manda, jële ci Muhammad ibn Hasan ibn Muhammad. Noonu la koy toppee di dem di dem ba mu àgg ci Anas ibn Malik al-Haytham Abdullah Musanna ci Yonent bi alayhi salaam. Ba ko rotal ñetti yoon, rotal na ko ñaari yoon bokk. Loolu li muy tekki mooy lan? Mooy kon xadis bi xadis bu wér a wér la. Cheikhu Tabarani bi Amru Naqid moo ko mutaabaa, te Amru Naqid boobu xaafid la, siqa la. Kon chaîne transmission ngi nii boo xam ne bu wér peng la, borom xam-xam wéral ko ci ne ci la xadis bi jaar, jekk ne kon xadis bi xadis wér la. Kon yow boo xamul dégg ñi ne tëb tëb dugg ci internet bi, Google ne la Abdul Muharrar moo ci nekk, Bayhaqi ne naa Nawawi nangam, xamul li Nawawi doon wax, Nawawi ban chaîne lay waxal, xamul Bayhaqi ban chaîne lay waxal, xamul li borom wax ci yeneen chaîne, nga tëb tëb loola ja fekk yow wax. Wa man takallama bi gayri fannihi faqad ata yati faqad ata bil ajaib. Barakallahu fikum. Kon loolu ñu bëggoon a leeral mbokk yi ci xadis bi, wane ni kon Yonent bi alayhi salaam gàmmuwaat na, rendiwaat ab gàtt ngir màggal gi ak juddam, ngir fëskee ne ci sant sunu borom bi taala ci bisum gane woon àddina. Hada alqadr kama sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.